Salut les internautes de Bër Set, ñu amati mbégte ak kontaante daal di ñëw seet si ki nga xamante ni rek moom moo di Alaaji Ousmane Diop. Alaaji Ousmane Diop nag de nekk ab ndaw boo xamante ni ab nattu daal dinay wàcc ci kawam. Boobaak léegi def na 6 ci ay at mu daal di toog. Ñu fas yéenee ñëw siq ak moom waxtaan, mu daal di ñuy wax ana lan mooy ay jafe-jafeem, ñu daal di koy dégloo. Alaaji, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si. Yaa ngi ci jàmm? Naka liggéey bi nag ak sa mbokk yëpp? Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Waaw, man dama defoon accident chantier, maçon laa doon liggéey. Ma defoon accident depuis 2014, le 27 octobre 2014 laa defoon accident. Waaw, am problème ci sama loos, am problème rachis cervical, ñu yóbbu ma hôpital Fann, opéré ma. Waaw, mooy dund fa ay jafe-jafe yu metti. Après ma génn hôpital, ñëw fii di suivre kinésithérapie laay def. Maa ngi tane daal, mais boobu ba tey affaire yi dafay yàgg trop, metti, waaw.
Tey def nga accident. Accident bi mën na ñaa xam ana lan moo ko indi ak ci lan nga doon liggéey tey ba ndogal boobu daal di la ciy fekk.
Waaw, dama doon liggéey maçon quoi, maçon laa doon liggéey. Ma daanu ci safo, si laa jëlee accident bi.
Mën na ñaa xam lan mooy safo ak fan lay tollu hauteur bi?
Waaw, safo mooy comme ñun maçon yi, bant yi ñuy daaj rek taxaw ci quoi. Léegi bant bi dafa damm, ma daanu. Après si laa daanu, ñu indi ma hôpital Kër Massar. Après si nañ ma yóbbu Fann, si laa daanu jëlee ci paralysé daal. Boobu munu moon dara sax, munu moon yëngal dara sama yaram. Waaw, si laa jëlee paralysé. Après ñu yóbbu ma hôpital Fann, ñu opéré, defal may rajo, affaire yooyu. Si nañ ma am nañ dama am problème rachis cervical, si nañ ma opéré. Après si laay commencé di récupérer tuuti tuuti, ñu ne damay def kinésithérapie, si laa commencé def kiné. Waaw, mu commencé def kiné nag, maa ngi doon tane. Wax dëgg fa ne maa ngi tane bu baax, mais problème bi ma am mooy problème moyen pour faju normal daal, ndax damay def kiné tuuti tuuti, yenn saa ma amat cassure. Xam Kër Massar laa dëkk, Kër Massar ba Fann oto bi day xaw a jafe. Waaw, wax dëgg fa ne Yàlla tamit xaw na metti daal, yàgg daal, 6 ans, xam nga dafa metti daal tuuti.
6 ans yoo xamante ni yaa ngi ko tëdd. Tey ñu bëggoon a xam ba xam Alaaji am na soxna ak Alaaji ñaata at la am?
Waaw, actuellement bientôt ma am 35 ans, bientôt ma am 35 ans, ndax maa ngi juddu le 10 août 85 laa juddu. Waaw, bientôt ma am 35 ans, mois d'août bii di ñëw laa am 35 ans.
Am nga soxna ak ay doom?
Waaw, am naa soxna, am naa ñetti tuut tànk, am naa ñetti doom. Waaw, léegi ñi ngi dëgër sax, macha Allah. Xam nga moo tax daal ma yitte woon daal ku ma jàppale ma yeggale suma traitement. Dëgg fa na Yàlla tamit suma famille sonn nañ ci trop. Bu ma doog a daanu nekk hôpital, def nañ ci luñ ci mën lépp. Suma nijaay yi sonn nañ ci, sama frère, sama rakk bi ma nekkal tamit, wax dëgg fa na Yàlla sonn na suma traitement. Samay xarit yi nekk ginnaaw raay sonn nañ ci trop, sama gars yi nekk Kër Massar tam sonn nañ ci trop.
D'accord, mu mel ni gars yëpp seetaanuñ la. Waaye tey nag nit di nga toll foo xamante ni dinañ dem ba seeni poos xaalis dootu ci am. Nga wax ko toog 6 at mu daal di nekk lu metti. Tey ñu bëggoon a xam xaalis bi nga xamante ni moom ngay jël di dépensé wu di dem hôpital, yooyu yëpp mu daal di nekk ay jafe-jafe. Toog bi nga toog juralu la ay gàllankoor ci sa wàllu néegu sëy?
Non, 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 wax dëgg fa ne Yàlla maa ngi sant côté boobu, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Sama soxna tamit comprendre na ma, wax dëgg fa ne Yàlla julalu ma gàllankoor. Wax dëgg fa ne Yàlla am na yu bëri yu manqué tamit, mais juralu ma gàllankoor. Ñu ngi ciy sant Yàlla côté boobu bu baax a baax. Wax dëgg fa ne Yàlla tamit comprendre na ma tamit ci yu bëri, ndax mënuma sang sama bopp, moo may sang, sama jabar moo may sang, moo may defal yu bëri. Wax dëgg fa ne Yàlla mooy góorgóorlu di toppatoo suma doom, samay doom, sama frère bi ma dëggal, sama rakk tamit mu may jàppale bu baax a baax. Sama xarit tamit seetaanuñ ma, ñu ngi may jàppale, mais comme li nga wax rek, seen doole lu ñu bëgg, li ñu ma bëgg a dimbale yëpp, seen doole mënu ko. Waaw, affaire yi tamit yàgg na tamit trop trop, moo tax tamit moo taxaw fii tamit pour xam nga ku ma mën a jàppale ma eggali suma traitement hôpital Fann, eggali ko lépp. Xam nga médecin bi may faj tamit hôpital Fann tamit ku baax la, su ma amul sax daf may faj. Wax dëgg fa ne Yàlla su ma amul li may fayee sax pour kiné daf may faj. Xam nga grand bi doon jógee tam parcelle di ma jël si otom tamit di ma yóbbu. Dëgg fa ne Yàlla tamit kooku moom moo ko fay, sacrifié na bu baax ci suma feebar bi.
Balaa ñuy eski ci foofu tey, comme ni nga ko waxee, am nga soxna, am nga ay doom, te ñoom ñëpp ci yow la ñu dépendre, ci wàllum lekk, ci wàllum naan, waaye ci wàllum dëkkuwaay, waaye tamit li nga xamante ni tey moom moo di fayu jàng xale yi. Loolu lépp metti na. Tey ana naka nga koy dundee?
Waaw, métti na trop. Loolu yëpp ku ma ci jàppale ma jël, ku ma jàppale jàppale ma sama njaboot ma jël, ndax tamit ak ci suma feebar bi tamit. Waaw, ku ma gisee daal ku ma ci jàppale ma eggale suma traitement yi bu baax.
Ndax da ngay dégg tamit, damay gis ñoo xam ne tamit dañuy jàppale waate ñu feebar ko man, ku mel ni ay Pape Cheikh Diallo, da nga leen di gis, ay Aziz Ndiaye, Balla Gaye, ñi feebar comme nattu. Gis nga comme suma loxo yi nu mu mel nii, sama tànk yi léegi ñu ngi commencé jug tuuti tuuti, xam nga maa ngi commencé di récupérer tuuti tuuti. Waaw, lu ma waaye jàppale daal, mu jàppale ma, ma eggale suma traitement bu baax, mën a wér daal, mën a dem jàppale suma njaboot tamit. Loolu tamit yittewoo naa ko trop, yittewoo naa ko trop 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 sax, waaw.
Tey ni nga ko waxee, bonne volonté yaa ngi fi, woo nga ñëpp, kenn ku ci nekk ngir mu mën a ñëw jàpp ci sa feebar. Mais hôpital, est-ce que rassuré nañ la ne la boo toppee traitement bi di nga jotaat sa mobilité, dox ak sa ñaari tànk ni mu waree, wala hôpital lan lañ la wax?
Waaw, wax dëgg fa na Yàlla, rassuré nañ ma loolu quoi. Wax nañ ma daal su may ñëw di continuer traitement yi, wax dëgg fa na Yàlla, dinaa tane bu baax a baax a baax. Ndax bu ma fay doog a dem, tëdd rek laa mënoon, tëdd kese, toog sax mënu ma ko woon, tëdd rek laa mënoon honnêtement. Mooy doog a dem fan, tëdd rek laa mënoon, mais may def rééducation ndànk-ndànk, kinésithérapie, ba may mën ndànk-ndànk ndànk-ndànk, ba may commencé di am mobilité tuuti tuuti quoi. Mais problème bi ma am, yenn saa yi damay dem hôpital tuuti, toogaat ay 6 mois du ma dem, yenn saa yi ma demaat. Te loolu yëpp problème moyen moo ko indi daal. Moo waral boobu ba tey 6 ans ci ren may traité wu boobu ba tey daal, affaire yi ba tey daal moo nekk nii quoi. Moo tax daal ma bëgg ku ma jàppale daal, ma faju ci bépp anam daal bu ma mën a fajoo, wala moyen yu mooy ma sama faju daal mën a régulier quoi, ma mën a génn ci lii daal, waaw.
Tey ginnaaw faju bu régulier boobu, comme ni nga ko waxee, gis nañu tey tamit li nga xamante ne dañ naan laan buñ la defalee beneen opération mën nga ci génn. Hôpital tey dañ la programmé waat beneen opération wala lan lañ la wax ginnaaw bi nga xamante ne mbir mi wàllum neer la?
Non, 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 programme waatuñ ma beneen opération. Buñ ma opéré rek, bu ma doogee def accident, buñ ma opéré ba pare, ma pare daal, kinésithérapie laay def. Non, programme ñu beneen opération, traitement kinési laay def rek, kinésithérapie laay def. Waaw, loolu laay fajoo pour l'instant quoi. Waaw, chaque instant nag soo defee kinési, après da ngay gisaat médecin bi, mu xoolaat la ak affaire yooyu, nga xool ban traitement nga war a continuer quoi. Mais saa yi daal damay toog lu yàgg du ma dem hôpital quoi, wax dëgg fa na Yàlla.
Te loolu tamit mu ngi woy di la jural ay métit ci sa yaram, muy ay douleur yoo xamante ne yaa ngi koy sentir.
Waaw, gis nga comme loxo yi nii, gis nga sama loxo yi nu mu bindoo, loxo yi gis nga nu mu mel nii ba tey, loxo yi mënul def lu bari quoi, mënul def. Ñi nga may appareil yu ñuy liggéey yoo xoo xam ne pour loxo yi bàyyiwaat quoi. Tànk yi à l'époque dara mënu ci woon yëngu dara, gis nga léegi, mais macha Allah léegi maa ngi jotaat suma bopp tuuti tuuti quoi. Am naa yaakaar ne su ma continuer ci faju bi, Yàlla mun na ma defal sutura daal, mun na ma defal sutura, waaw, am naa ci yaakaar bu baax.
Tey bonne volonté yaa ngi fi, artistes yaa ngi fi di dimbaliwaate, ñooñu di dimbaliwaate, nga nekk xale bu góor, yor jabar, yor doom, yell na tey ñu daal di ñëw indi seenuk apport. Tey boo leen di wax, loo leen di wax?
Waaw, ku ma mën a jàppale rek, ku ma mën a jàppale, ndax da nga koy gis yenn saa yi ñuy jàppale nit ñi, te man tam yittewoo naa ku ma jàppale yenn saa yi. Ba ci Wally Seck sax, jeune la moom tam, da ngay gis muy jàppale nit ñi. Waaw, ñoom ñëpp mënuma lim ñëpp quoi, mais képp koo xam ne mën na ma jàppale rek, maa ngi lay tàllal loxo nga jàppale moom, ma eggale suma traitement, mën a delluwaat suma liggéey, géraat suma famille ak suma njaboot. Loolu daal laa bëgg daal, ku ma ci jàppale.
Mu daal di nekk mbir moo xamante ne métti na, muy ab xale bu góor am ci lu tolloog 35 ans. Boobaak léegi nattu daal dinay wàcc ci kawam, ginnaaw ba mu nekkee maçon, yéeg di tabax, ànd ak bant ya daal di daanu ba ñu daal di koy opéré ci hôpital Fann, mu daal di jotaat bakkanam, waaye nag daal dinay paralysé toog boobaak léegi mu def 6 at. Kenn ku ci nekk tàllal na la loxo, daal di ciy woo ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di bonne volonté yi, tudd ci ku ci mel ni Wally Ballago Seck, ñu koy woo ci lu mel nii. Tey nag nekkul ni askanuk Sénégal dañoo war a toog seetaanante, ndimbal nañu dimbalante, loolee daal di nekk lu yell. Waral na nag ba tey Alaaji dañ naan laan ku la bëgg a dimbali, ci ban numéro la la mën a woowee jot la?
Xanaa 77 010 01 27. Ah, 77 010 01 27 quoi. 0100 127, 77 0100 127.
Ñaari numéro yooyu yëpp sa numéro la?
Non, benn numéro la quoi. 77 010 01 27. 77 010 01 27 quoi.
Sa kayit lan moo ci nekk, tur bi dëggantaan?
Alaaji Ousmane Diop moo ci ne. Moo ci ne quoi.
Mu ngi noonu, ku koy jàppale rek nga daal di koy jàppale ci tur boobu di Alaaji Ousmane Diop. Joxe na numéro de téléphone yi, ku ko ci woo di nga ko jot. Waaye tamit ku am ndimbal loo xamante ni mën ngaa dimbali père de famille bii toog te yelloo ko lool, nga daal di koy dimbali te Yàlla rek tax. Ñu daal di lay bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suma famille, waaw, di nuyu sumay nijaay, di nuyu sumay tante tamit, di nuyu suma soxna ak waa këram ak ay yaayam, di sant sama frère bi ma dëkkal, ndax tamit mooy góorgóorlu ci kër gi tamit, wax dëgg fa ne Yàlla, di nuyu jabaram ak suma rakk yi ak suma mag yi, di nuyu sama xarit yu nekk ginnaaw raay ak sama grand bi dëkk Parcelle, mun naa tudd turam sax, Mara, ak ay xaritam ak ay grand ak waa Kër Massar gi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Tey dafa am beneen question boo xamante ni moom lay tëjee rek, muy chantier bi nga nekkoon di liggéey, am na chef de chantier. Chef de chantier bi anamu ak liggéey ba nga doon liggéey ak ka nga doon liggéeyal boroom kër ga, est-ce que taxawaay bi ci war taxawul nañ la ko?
Waa, ki ma doon liggéeyal dañ ma boole woon ak moom rek. Xam nga ñun yenn saa yi ñun jeune ouvrier yi dañ doon def suñu amul liggéey, nit jël ñu di ñu fay journalier quoi. Daf ma jëloon rek fay ma journalier, ma koy liggéeyal. For ndog bi yàgguñu sax man ak moom, ndog bi dal ma foofu. Jour bu may doog a egg hôpital nag, wax dëgg fa ne Yàlla, am na lu mu ci def, mais après bu mu génnee moom it, xam naa tamit peut-être dooleem demeewul noonu. Bu ma génnee hôpital tam, après par la suite gisuma ko. Waxoon nañ sax dañ koy topp, mais man leen garaawul, peut-être ndog moo ma dal ci loxoom rek, mais amul solo quoi. Booba tey gisante waatuñu. Waaw, ba tey gisante waatuñu quoi, honnêtement.
Daal di nekk 6 ans yoo xamante ni yaa ngi tëdd, ka nga doon liggéeyal ca chantier ba tey teguloo ko bët, ka nga xamante ni tamit moom chantier bi, yéen da ngeen di liggéey te amu leen benn assurance, loolu tamit metti na de, Alaaji.
Waaw, métti na quoi. Xam nga liggéey du entreprise quoi, liggéey tâcheronage yi ne la nii rek, du entreprise quoi. Peut-être su nekkoon entreprise sax, ñoom xam naa mun naa am ñu jël la quoi, mais daf la jëloon ouvrier comme ouvrier rek, nga liggéeyal ko, ndog bi dal la. Jour boobu nag ànd naa ak man ba hôpital, fay yenn ordonnance yeeg yenn yëpp, affaire yooyu. Mais bu ma génnee daal, par la suite diggante waatuñu quoi. Après diggante waatuñu noonu, man tamit jéemu moo xool ci lu mu nekk wala affaire yooyu. Waaw, lijjantiwu ma ko tamit quoi, wax dëgg fa ne Yàlla.
Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Internet, di leen jox dig daje yeneen i doomu aadama yoo xamante ne nekk war nañ leen a dem seeti ci fekk leen ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel. Ku ci mën a indi sa ndimbal rek, nga daal di ciy indi sa ndimbal, bu ko defee Sénégal mën a jëm ca kanam. Jaa ngeen jëf.